Yal na Yàlla barkeel incha allah. Jaajëf, bismillah.
Saalat tijaaha algaari awalu qatratin iqra sataqra'u xalfaka al acwaam fanshaqa jilbaabu sumaati wa aynacat shajaru lkalaami wa lilbayaani tamaamu. Ahlan kalaam Allahi fi wujdaanina laka fi damaa'iri manzilun wa muqaamu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di jéggalu ci kàddu gi. Dañoo tiit ñaari tiit. Tiit mu njëkk mi mooy oustaz tey moom yóbbu nañu fu sori ci wax dëgg Yàlla xew-xew yi dee ak la ca topp. Waaw, macha allahu, la fadda fuuka wala shullat yadaak, athaabaka allahu wa jazaaka xayran insha allah. Beneen bi ci topp mooy oustaz daf ñu bett lool, jékki-jékki rek mu yónnee ñu message nañu bu paree nga barkeelu ci. Waaye nag wax ci alquran ak ci wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jafewut. Waaw, ndax yonent bi moom Busiri yi newoon na bu leen ci sonal seen bopp. Fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Kii la ko gën a xam mooy ki ñu laaj yonent bi mooy kan, mu ne la nit la rek, waaye du nit simple nag, nit la ki nga xam ne moo gën ci mbindeef Yàlla yi. Waaw, Seydil Xaaji Malik ne waaw, tagg ko boo bëggee mu yomb nga bañ cee sonn, neel rek jikko bu baax bu nit di melowoo aka ja yonent be ko jël.
من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل الرجاء البرايا يوم
من كل وصف
حميد
هذا أفعال
على تفضيل الرجاء البرايا يوم سيد الحاج مالك لنا من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل الرجاء البرايا يوم
من كل وصف
حميد
هذا
أفعال بدين الرجاء البرايا يوم
مزدحم.
مصطفى وصلي إلهي وجزي أن محمدنا المختار في القدم.
يا
وصلي الواو واو في وجزي الواو نبي
يا إله أبدا أن
المختار في القدم.
Macha allah, yal na Yàlla fay leen. Yéen kat sëñ bi seen ab liggéey li ngeen di liggéey moom, waaw, bu ko gën a liggéey bu ko gën a noobul ci àdduna man xawma ko. Waaw, tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dinaa ci ñëw ci kanam, xam naa ne incha allah. Waaye alquran ji ustaas bi doon waxee waxtaanee tey, waaw, tey ci suba rek maa ngi ciy wax ne alquran dafa nekk mucjiza boo xam ne moom ci biiram daa am yeneen mucjiza. Waaw, dafa am ci biir lu ñuy wax al ijaazul adadi, chiffre, ci wàllu chiffre alquran beneen affaire la ci. Am lu ñuy wax al ijaazul ilmi ci wàllu science. Am lu ñuy wax al ijaazul balaagi ci wàllu éloquence. Am lu ñuy wax al ijaazul lafzi, mooy ci wàllu baat bi, maanaam baat yi nga xam ne moom la alquran di jëfandikoo. Gis nga ci suratul mulk, ci suba maa ngi koy jàng, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne awalam yaraw ila tayri fawqahum saaffaatin wa yaqbidna. Yàlla di melal picc yi bu ñuy naaw ci kaw asamaan. Xam nga léeg-léeg dañuy tàllal seen laaf yi rek di dem, léeg-léeg dañu koy bank ak a tàllal.
Gis nga bu muy melal bu ñuy tàllal seen laaf yi nga xam ne dañuy naan tekk, baat bi mu jëfandikoo, baat bi dafa yore melokaanu maanaa bi soofaatin. Bi muy jëfandikoo ni ñu koy bankee ak ni ñu koy tëral, waaye yàq bidd na. Moo tax alquran waaw benn affaire. Moo tax imam Busiri doon wax ne ba ko waa ji jàngee sama pegg, ma gis ko xol bi sedd guy, laa ne ko dal nga ci buum yi bëri na, waaye sa loxo ci buumu Yàlla la jàpp. Wa qarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi xablillahi fa'tasim. Waaw, te bu fekkee ne alquran ji ngay jàng bëgg a mucc ci sawara moo tax nga koy jàng, yaa ngi tiim taalu sawara bi yor sa ndox di ci sotti rek. Waaw, yonent bi moo ne waxoon ne alquranu shafiun mushaffa wa maaxilun musaddaq, fa man shafaa bihi alquranu naja wa man maxala bihi alquranu kabbahu llahu fi nnaari ala wajhi. Yal na Yàlla musal ñu ci. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, démb rek maa ngi ciy wax moom tamit ci li Yàlla naan wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Ma ne aaya boobu dafa mel ni démb laa koy door a jàng ci alquran. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, maa ngi ciy tooñ sax sama mbokki arabisant yi, ma ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala fa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama mbindee fii bind naa leen, ñoom ñëpp gis naa leen ci yoon wi ñu jaar, terminus bi sawara la, boo gaawut dem sauver ji leen, ñoom ñëpp fa leen jëm. Mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónni gi ma la yónni yërëm mbindee fii, bëgg leen a sauver, parce que binduma leen ngir lakk leen. Moo tax ku sàggan ba dugg ci sawara, maanaam sa càggante rek moo la fa dugal, waaye Yàlla bindu la pour duma la. Waaw, parce que bu naroon duma la du yónni ñu lay sauver. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, bu ko defee, waaw, xanaa ginnaaw bi rek ñu terminé ci Seydil Hadji Malick. Waaw, Seydil Hadji Malick, wax dëgg Yàlla man dama am taassur ci moom lool. Waaw, ci ay mbindam dama ciy jàngee lu bari. Waaw, parce que tey ci misaal, léeg-léeg su ma gisee dara di ko jàng mu xaw a am rakaaka ci man, dama koy jéem a way ci arab, te loolu dama koy jàngee ci uslubu Seydil Hadji Malick. Bi may xool qisasul anbiya, ma gis ci muy wax yonent Yàlla, commencé ci yonent Yàlla Idris. Mu ne yonent Yàlla Idris baayam Yard la tudd, moom Idris mooy Xanuuq, baayam Mahlaayil la tudd, bàyyi Mahlaayil Qaynan la tudd, Qaynan baayam Anuus la tudd, Anuus baayam mooy Siis, Siis baayam mooy Aadam. Léegi bi ma ko, parce que dafa xaw a am rakaaka pour jàpp ko day jafe. Waaw, ma ne nag comme Seydil Hadji Malick ma ngi fi te wane na yoon wi, nañu jéem rek. Ma ne xanuuqu min yarda mahlayilu waliduhu bnu qaynanin wa anuusun min abil karami chiisil wasiyi alladi minhu nabiyu ata min xiiratin karamin lil xiiratil karami. Waaw, te nag du ci boobu kese. Bi may jàng xilaasu dahab ba àgg ci géej yi nga xamee ne ni Seydil Hadji Malick way na ne yonent bi ci la daan jaar, man it ma ne xaaral may jéem koo tënk rek, góorgóorlu rek. Ma ne mud kaana aadamu fi salsaali munjadilan kaana nabiyu nabiyan sayida al umami yusabbixu llaha acwaaman lada xujubin xubban wa kaana jamiu alxalqi fi ladami. Waaw, xubban mooy 12. Waaw, kon géej yi juróom la. Léegi nag tasbiix gi xubban, kaana xubban lillahi, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Géej yee nag ma ne mooy ru'yatun, mooy yaraa wa yahwa wa kaana fi lujajil anwaari yasbaxu qadra ma yusabixu mawlaahu bila sa ami. Mooy ru'ya, mooy yaraa wa yahwa raximan qaadiran wa kariman shafian haadin ila niami. Léegi baxru saxaa des, ma ne ko baxru saxaa alladi faada bnu aminatin min annabiyi istamadda kullu di xikami. Waaw, léegi nag bi fi sëñ bi ñëwee, maa ngi fa bëggoon a jàllale benn xasida boo xam ne maa ngi ko bindoon ci centenaire am ba Yàlla dogal temps bi ma yóbbu ko woon. Kon tey la ñu am occasion bi, te Seydil Hadji Malick dañu ko ameel cant goo xam ne nii lii jotaay yii mu ñu sosal ñu ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn amul fay.
Bi ma koy way dama ne ko dafa def ma ko def xasida boo xam ne ni titre bi dama ci def fannaanun wala waxatu zulma. Benn artiste boo xam ne dañu ko jox tableau, tableau lëndëm lañ ko jox, waaye Seydil Hadji Malick fexe na ba tableau lëndëm bi leer la ci dessiné. Waaw, ma ne ko nag qarnun wa kullu jamilin fihi ugniyatu, siècle ngi 100 ans lu fi waay way mu neex Seydil Hadji Malick a ko bind. Walam tazal tut'imul aafina sumbulatu, siècle ngi ba tey Seydil Hadji Malick day joxe dépense, ba tey day joxe dépense. Loolu wax la joo xam ne ni ju neex a dégg la, ju neex a firi la. Waaw, ma ne ko qarnun wa ma zaala fannaanan sa yarsumu fi wajhi zalaami iftiraaran xilmuhu lugatu. Waaw, siècle ngi ba tey Sidil Hadji Malick benn artiste la boo xamee ne nii lëndëm gi day dem, lëndëm ni mu niroog kanam gu ñëkk, fexe na ba desee na ca muuñ. Waaw, bëñ ya génn, leer gi dal di leer nañ. Waaw, ata ilal kawni micmaaran li yarfaa judraan al huda wali tabni al xubba handasatu. Moom bi mu ñëwee ci àdduna dafay ñëw mel ni benn architecte, waaye nag du bâtiment yii lay dessin, lay def plan yi ak di tabax, waaye moom cofeel lay tabax. Waaw, njub mooy bâtiment yi nga xam ne moom la Seydi Hadji Malick di yëkkati. Loolu nag ma nga déparé min gaaya madda xutuuta nuuri muttajihan ila alqulubi tuniirul kawna kahrabatu. Ma nga déparé gaaya, destination bi di xolu jaam ñi. Waaw, mu nekk cheykhun boo xam ne ni bi xajmi nasiimin lam yadar shajaran min alhuda duna an hazzathu unmulatu. Waaw, dafa nekk sëriñ boo xam ne léegi ni ma ko misaalee mooy léeg-léeg mu tàng lool, am na ngelaw luy upp, ma ne ngelaw loolu dafa mel ni mooy Seydil Hadji Malick. Te kat ngelaw la loo xam ne nii bépp garabu njub bu mu mas a fekk mu taxaw gësam na ko, lii ci la bokk. Maanaam fekk na lii judd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu fexe ñu mën cee gañe loo xamee ne nii bu ko sosul woon xëy na wax dëgg Yàlla dinañ ci dinañ tardé lu bëree bëri. Parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom, balaa muy juddu rek Yàlla dafa wane ay kéemtaan yoo xamee ne ni kii ak juddoom dañ ko war a màggal. Maa ngi koy wax keroog, nitu yonent Yàlla Isaa yi dañu ñaanoon yonent Yàlla Isaa ne ko dañoo bëgg suñu borom subhanahu wa taala wàcceel ñu benn taabal bu jógee ci kaw asamaan bu def ay ñam. Boo ko defee nag xëy na maanaam ñi la gëmagul dina ñu la gëm. Qaala alxawaariyuuna ya Isa bnu Maryam hal yastatiicu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min alsama qaala ittaqu llaha in kuntum muminin. Ñu ne ko ah nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min shahid. Léegi nag comme Isa bi mu xamee ne lii bu amee am na ñu ci mën a jaar ba gëm, mu ne nag allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i, Yàlla maa ngi lay ñaan nga wàcceel ñu benn taabal bu jógee ci kaw asamaan. Waaye boo ko wàccee loolu de xéewal googu boo ñu ko defee dana màgg ci ñun ba bis bi nga ko wàccee feet la ñu koy jàppee di ko feetew. Ab taabal bu jógee ci kaw asamaan bis bi mu wàcc moom la ñuy jàppee feet di ko feetew. Waaw, boroom xam-xam yi nee nañu am na ci ñenn ñoo xam ne nee nañu bis boobu moo nekkoon bisub dimanche, moo tax nasaraan yi duñu ko liggéey. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéewal gu toll noonu kon xanaa bisam moom kenn waru ko feetewu. Waaw, semaine par semaine lañ ko waroon di feetewu. Waaw, parce que nag xéewal gu ëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeetam wi amuñu ko. Ba tax Qaadi Iyaad daf doon wax ne man wa mimma zaadani sharafan wa tiihan wa kittu bi axmusi ata'u thuraya duxuli taxta qawlika yaa ibaadi wa an sayyarta ahmada li nabiya. Nee na Yàlla man li may toog léeg-léeg ba yëg sama bopp, yëg puukare ak ngëneel loo ma defal, mooy boo mag liiree ci alquran baatub yaa ibaadi ma sentir sama bopp ci biir. Beneen bi mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga jël boole ma ci aw xeetam, loolu aw ma fayam. Parce que nag ki gën ci yonentu yi aw xeetam ñuy gën ci xeet yi. Waaw, lamma daa allahu daa'ina li taatihi bi akrami rusuli kunna akrama al umami. Waaw, moo tax kon mbokk yi ñu ngi jéggalu ci kàddu yi ak gudde yi. Xam naa liñ ci bëggoon sax jeexut, parce que ci fin bi maa ngi naan Seydil Hadji Malick naan ko yaa man ata bi xilaasin jaaba kulla maqaamaati nuuti.
Wa ma adraka ma sifatu min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin wa waznuka lamma suxtahu zinatu. Ma ne ko yow Seydil Xaaji Malick, yow mi fi indi téereb xilaas bii bi nga xam ne nii kenn mënu laa wax, maanaam wax la lan mooy mandargaay téere bi, wax la dëgg-dëgg valeur am, kenn mënu ko. Waaw, léegi kay ni ñu defoon mooy li nga waxoon ci yonent bi la ñuy delloo ci téere bi rek, mooy min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin. Te yow li ngay pesé loolu la sa téere bi pesé. Waaw, sa daraja la Yàlla jox téere bii. Moo tax man qaala maata wa ma adraahu kayfa wa ruuxuhu xilaasun wa taysirun wa fakihatu. Ku ne Seydil Hadji Malick jógee na fi te xilaas bii mooy ruuxu Seydil Hadji Malick. Kan moo ne Seydil Hadji Malick jógee na fi te taysiir bii mooy ruuxu Seydil Hadji Malick? Ku ne Seydil Hadji Malick jógee na fi te fakihatu tullaab mooy ruuxu Seydil Hadji Malick? Bu ko defee mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi ak guddal gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa diine.
Ajol fama.
Fama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa
xanaa baax diine. Anjool faama.
Waaw.
Jaxaaylu la tee di xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leeri diine.
Xanaa baax Ajol fama.
Faama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leeri diine.
xanaa baax Ajirim looy jooy sa baaya nga nooru diine si Rasulan i woon may seen baayu diine.
Waaw. Ajol fama.
Faama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leer diine.
Maodo Ba Alimaam as Ku koy xeeble ñu gañe lay si.
Imam Aswa. Waaw.
Ragal leen baatu góor ba ca nooru diine.
Ajol fama.
Ñol faama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leer diine.
xanaa baax Abu bisu pence ba Cheikh firi raaya Maam Maodo.
Waaw.
Ñu jëm iliina pey ba ca nooru diine.
Ajol fama.
Ñol faama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leer diine.
xanaa baax Weeru feeñ Talaatay weeru soobaan si.
Weer feeñ na. Waaw.
Jara ilayna nga ne la nga nooru diine.
Ajol fama.
Ñol faama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leeri diine.
xanaa baax Bilaay waat Ci barke baayu Mansoor Si.
Bilaay waat naa. Waaw.
Bu saa taxawee ñu xam ku yor raayu diine.
Ajol fama.
Ñol faama.
Jaxaaylu la teedi xaacooy si lëmbee Sénégal yaa wane leeri
Way Barke maami Sëriñ Mbay Si bu saa taxawee ñu xam ku yor